Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Abu Bakrin, ñu ngi leen nuyu ci suba gi di la ziar, waaye defe naa yéen sax romb ngeen suba. Déglu naa asile yi di laaj yu ama am solo yu aju ci wàllu thubutu xaddi zina bi taswir aw bi alwasail alxaditha. Xam nga boroom xam-xam yi ci jamono yonantu ba léegi li ñu wax ni ci la zina di ci la xaddu zina di saxee, niñ ko jàngee ci alquran ak sunna yonantu sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñaar yoo xam ne dëppoo nañ ci ak benn bu ñu wutee. Yiñ dëppoo bu njëkk ba mooy iqraar, aji njaalow ji saxal ne moom njaalow na, ni ko saxaabi boobu defe woon Maaiz wala Ghamidiyya. Iqraar, boroom xam-xam yi nee nañu fokk mu am ñii ne benn yoon doy na, ñi ne déedéet, fokk mu saxal ñeenti yoon ne def na acte bi te mu melal ko, maanaam fokk mu leer. Te iqraar it boroom rek la yóbbaale, waaye du yóbbaale kam wax ne def na kook moom, ndax ñi ñu record ne def nañ iqraar ci jamono yonentu sallallahu alayhi wa sallam tudduñu kañ ko def ak seen bopp rek lañ tudd, te seen bopp it la concerné. Mooy bu njëkk bi, ki njaalaw saxal ne njaalaw na, mooy tax ñu def ko xadd zina. Ñaareel bi al bayina. Bayina mooy seede yuy wane ne diw njaalaw na. Bayina nag ci buntab njaalaw mooy bayina gi gën a diis, ndax ñeenti seede yoo xam ne yu màndu lañu, góor yu màndu, ñeenti seede ñu seede ne gis nañu sàkkaraay góor gi di dugg ci pëyam jigéen ñi, pëyam jigéen gi, ni yonentu laaje woon waaja ndax gis nga almirwada muy dugg fil mukuxula. Am na ñuy wax mikxala nag, waaye mukuxula la ñenn ci ñooñ loo saxal. Fokk ku nekk ci ñoom wax ne gis naa sàkkaraay waa ji di dugg ci pëyam ndaw si. Te it dañ koy seede ci benn jotaay, mooy su fekkoon ne dañoo jotaay ñaar seede ba jotaayu àtte ba tas, ci suba ga yeneen ñaar ñëw, dañ leen di tuddee ñoom ñëpp xaskat. Bu ñetti ñu waxee ne gis nañ ko sàkkara si di dugg ci pëy mi, kenn ne moom gis na leen daal ñu def yaramu neen, dañ leen di caw cawi xas, dañ leen tuddee ay xaskat. Bu fekkee ne ñeent ñi, kii dafa wax ne démb laa ko gisoon, kii ne barki démb laa ko gisoon muy njaalaw, kii ne gannaaw beneen yoon, maanaam duwul benn njaalaw la ñuy seede ñoom ñeent it, du tere ñu tuddee leen ay xaskat. Lu tax Yàlla daf caa jublu ñoŋal deru gor ñi ak tamit bakkanu jullit yi. Ibnu Taymiyata rahmatullahi alayhi dana wax ne ma thabata xaddu zina an shuhudi min ahdi nabii ila hada zamani. Xam nga ne ci xarnu juróom-ñetteel ci gàddaay gi la fi dëkkoon. Nee na depuis ci jamono yonentu ba bés Yàlla ab tey bi, njaalow xaddu njaalow mosta saxee ci ay seede, mosta saxee ci ay seede. Léegi nag Seydina Umar ibn Abdul Aziz daan na wax ne tuxdathu linnaasi aqdiyatun bi qadri ma axdathu min alfujuri. Nit ñi ci kem seen talaayu kàccoor la ñuy sose atte yu dëppoog loola. Ndax vidéo yële wala photographie yi nga xam ne xew na, mën nañ caa jëfandikoo, mën nañ koo jàppee bayina Waaye balaa loolu sax, ñetteel bi moo waxoon te tudduma ko, muy xaml, ku ëmb. Malikiyatu yi dañoo wax ne xaml, bu jigéen ëmbee te amul jëkkër, amul sang, loolu dafay waral ñu gëtën ko. Boroom xam-xam yu bari wuute nañ ci. Ñi ko saxalit ne fekk wootewut ak ikra wala lu mel noonu. Su fekkee def na dañ ko forcer wala nangam, boobaa duñ ko gëtën. Lu tax? Dafa am qaayida fiqhiya buy wax ni alxuduudu tudra'u bi shubuhaati. Gëtën muy xadd dañ koy jeñee lënt lënt. Su lënt lënt amee rek gëtën du am. Terewul nag leneen mën naa am, muy taazir. Yiñ la wax ni yëpp bu feeñee ci waaye ne mi ngi def yooyu te amuñu seede yu doy, terewut qaadi bi mën naa jëlee ci qara'in yi ba tax mu mbugal waa jooja, waaye du nekk mbugalam gëtën, gëtënu njaaloo. Mbugalam lim gis ne moo war la ci waa joo xam ne ab saay-saay la bu nit ñi xam ci caay-caay. Su fekkee nag vidéo la, boroom xam-xam yi bees yi, ndax mbir la mu bees, ku mel ni Ibnu Uthaymin nee na xam ngeen ne vidéo lu ne mën na caa am ci fabriqué wala boole wala montage, duñ ca saxalee gëtën. Ku mel ni Cheikh Zayd al-Bahri loolu la wax moom it. Wax na sax moom ca mujj ga moom al-Bahri ne waaye nag maradduha ilal maxaakimi, maanaam tribunaux yi ak qaadi yi dañ koy delloo ñu xool ca. Ku mel ni docteur Khalid Ibn Abdullah al Muslih nee na même su fekkoon ne am na expertise yu taxaw wane ne lëf li am na, waa ji njaaloo na ak ndaw si, vidéo bi duul vidéo bu ñu fabriqué, duul lu ñu monté, lu sax la. Mu ne dëgg la, mën na caa dëgg, maanaam xaadi ba mën na caa dëgg ba mbugal leen mbugalum yar. Mbugalum yar nag ni ko borom xaraaj waxee Abu Yusuf, xaadi bi mooy xool lu crime ba tolloog rek ci yar mu def ko ci kemtalaayuk moom nattaleem. Waaye du nekk nee na wasila boo xam ne xadd daf cay saxee, ndax xadd nee na li sharia wax ne ci lay saxee rek la mën a saxee, mooy iqraar wala arbaat shuhud wala xaml muy ëmb ala ixtilaafin bayna al ulamaai. Hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ngeen baal ma, dama xaw soj nag. Jërëjëf.